Yow jigéen, góor a la jël defal la lépp ba nga fàtte ni say waajur sax ñi ngi exister. Ku góor kooku moo la féete ndey, féete la baay ba manqué woo dara. Waaye su commencé relation bi neexatul, nga daan ne uf, def naa lépp lu ma mën waaye mënuma ci dara. Waaye suñu xoolee bu baax, benn boîte almet rek nga jënd, nga naan li ma def. Daf ci am jigéen ñoo xam ne bu ñu jëndee boîte almet dafay mel ni ñoom ñoo defar sax ku góor gi. Depuis boobu nag nga nekk di ko mettital, au lieu que nga génn orgueil bi ci yow te nangu ne yaa tooñ, doo ko nangu de, waaye danga naan rëccuwuma ci dara, jox def naa lépp lu ma mën, lépp lu ma mënoon rek donné naa ko. Ma lay laaj, lan nga joxe? Joxe woo dara. Benn boîte almet nga jënd kook sa xaalis, te sa xaalis boobu moom moo la ko jox. Yow nga naan damaa joxe, joxe woo dara. Man nga toog